Doomu mool géej waru koo jaaxal. Affaire bu xewoon nekk en vogue Yaraax, ñun ñëpp, samay moroom ak ñeneen ak ñeneen, ñu nekk di ko waxtaanee. Am ñuy dem, am ñu naan yegg nañ, am ñu naan dañ am problème, weññeeku nañ. Mais malgré da ngay gis koo xam ne dana la yegg naa, neex na. Ku si Yàlla boole sa wërsëg di nga yegg si. Xam nga, 2005 laa tukki woon. Bu ma dellu see, dama continuer sama jàng, continuer, continuer ba def terminal. Première fois aw ma, ma defaat terminal, aw ma. Si laa defee formation infographe, commencé fii yoroon sama machine doon ci liggéey ba benn moment am benn imprimerie bu ma commencé woon liggéey. Ma nekk ci, nekk ci ba moment mars si lañ ne feebar bi, ñu arrêté. Man le 19 laa arrêté, parce que jour boobu may arrêté sax vendredi la. Mu nekk moment bu difficile boo xamante ni tamit dama koy dund, ndax lu bon bon, même bu fekkee salaire bi nga daan laal bëriwul, am na lu mu la daan fajal, daan nga ci faj say soxla, am sa koo xamante ne bëgg na ku ko fajal soxlam, nga dimbale ko si li nga am. Léegi bu fekkee nag loolu yëpp ñëw na ak Covid bi, mu arrêté lépp, amatuñu woon salaire, demi salaire sax amatuñ ko, amatuñ dara, dañuy toog noonu. Moo toogee toog, xam ne man moom tëdd arrangé wu man, maa ne su ma tëddee sax stress daf may sonal, mënuma toog sans rien faire. Ba ñu waree nag, xaw ma sax ban idée moo ñëw rek, ma ne naa commencé commerce. Fekk am na nag benn somme bu ma dajaloon, fekk maa ko yoroon, mi ngi ci man. Ma commencé di foo nii ak suñu waa kër, naan leen damay def business ak yooyu. Ñu naan pourquoi pas, mënu ne. Ci laa commencé dugg si Facebook bi. Facebook moom boo duggee gis, dangay xam bi nekk en vogue. Si laa gisee lin góor yi tasanteeg mu xew, ma jël lien yi, commencé image yi, ma jël ko si Facebook bi, commencé ko dugal, publier WhatsApp bi, def story genre yooyu, nga gis ay commande. Ma commencé nag noonu, boo jaayee lu bon bon, boo jaayee 4 mètres nga am si 4000, genre yooyu. Comme mbubu góor dama ko doon def noonu, ma jëndee 6000, jaay ko 10 000, am ci 4000. Te boobu ba tey maa ngi ciy yëngu, ndax man damaa bëgg autonome, nekk sama milieu, sama liggéey bopp free. Mais après Covid moom xalaat naa gën a yokk sama business, ndax ñaanuma Yàlla yem léegi ci tissu yi, ndax boo gisee affaire boo si duggee day mel ni benn loo xam ne da lay motiver pour ngay gën a lii, ndax dañ ciy tasante ay nit yoo xam te dañ naan la lii bu ci yem, continuer nga def. Tàngaay baa ngi ñëw, mën nga jël yére góor ñu lakko si yeeg, mën nga jël robe xale jigéen yeeg yooyu, continuer di publier, di jaay.